Dal leen ak jàmm, mbokk yi, ci seen émission bii di Lu Xew Sénégal, di seen émission préférée. Nga xamante ni nag lu fës ci réew mi ci ay mbir yu compliqué rek, fii lañ koy waxtaanee. Yéen itam ngeen joxe ci seen xalaat, waaye itam ngeen xam ne ko noonu, ndax jamono bii nag réew mi nëpp, réew mi daal rëb na lool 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 ba fu rëb mën a yam. Ndax man kaaw tey bi moom daf ma dépassé, daf ma jaaxal lool. Ndax bu njëkkaan da nga daan dégg ñu naan jigéen dañ ko violé te góor moo ko violé. Yenn saa yi nga daan dégg mag mu am 54 at daal di violé xale bu am 2 ans wala un mois. Mais cette fois-ci, lii di ci doy waar moo di jigéen moo violé góor. Benn xale bu jigéen bu nga xamante ni moom ay atam toll na ci daanaka 30 at wala 29 at, ndax moom mu ngi juddu atum 1995. Moom moo daal di sàkku ab xale boo xamante ni xale bi amul lu dul 7 weer. Yaayam nag moo ñuy expliquer un peu ci mbir mi naka la demee. Ñu daal di koy teewlu, ñëwaat gars yi.
Man bañ ne suba la Tabaski, damaa toogam fi sama borom kër daa gaañu woon si bopp. Nu mu sañee nag mu bëri, ñu yóbbu ko hôpital Kër Massar, ñu évacué ko Camp Thiaroye. Léegi ñu ne ma foog ma andil ko ay yére yu mu sol, parce que yére mi daa yàqu. Ba may dem léegi Camp Thiaroye, sama benn seex bu jigéen bi di nelaw, ma naroon ko ko dénk. Mu ne ma naa fi bàyyi ko góor gi. Ma nàmpal ko góor gi ba mu nelaw, ma bàyyi ko fa mu dëpp ko muy nelaw, ma dem hôpital. Ba ma demee hôpital ba toog sax, toog naa benn moment, ma jékki-jékki may miir. Ma ne: "Ah, sama doom bi de bàyyi naa ko fële, mais xam naa ne dina sonal ay satu." Boobu naka lépp sama doom mu ngi souffrir sama ginnaaw te maa ngi koy sentir fu ma toog. Ba ma ñibbisee, ñaari xale yu góor yi ma àndaloon yéeg néegam, fekk ko mu tëddal sama doom, def ko taatu neen, jël loxoom teg ko ci kawam. Boobu ñooñu noonu xalaatuñ lu ñaaw. Léegi man après ma jóge sama néeg, yéeg si kaw néegam, fekk ko mu tëdd, xale bu góor bi téye sama doom ni, mais kooku tamit seetluwul. Ma ñëw.
Xale bu góor moom?
Mansour la tudd. Kooku tamit moom la ñuy wër ins bii nii.
Lu mu def?
Parce que dañ ko gisul. Dañoo ne ñett xale yu góor ñoo ko rëccal, mu daw moom si jëm boppam.
D'accord, ñëwal ci bi nga ñëwee sa doom.
Ba ma ñëwee sama doom, xam nga yaay bu jugee bu bàyyee doomam ginnaaw, bu ñëwee day ñëw si kanamu doomam, jàkkaarloo moom. Ma ñëw jàkkaarloo sama doom, ne ko: "Modou Mbaye." Xale bu xool ma, jékki-jékki xëxët, am nu mu yuuxuwee, jooy. Sama xol tàng, ma xool kanamam, ma jékki-jékki gis ay gajj-gajj. Lampe bi doyu ma, ma wàcce sama doom ba sama biir néeg, gis ay gajj-gajj, matt ay bëñ si biir jémminam bi, bët bi ñu kuccal ko, mu commencé di génn ay laas. Ma yéeg, ma ne ko: "Ay satu, sama doom lan moo ko dal? Xanaa daa daanu wala dara?" Mu ne ma: "Sa doom ni ma ko dénkee noonu nga ko fekkaatee." Ma ne ko: "Sama doom nu ma la ko dénkee? Yow Modou Mbaye, ba ma la koy dénk kanamam musul am gajj, kii musuñu ko xoos, musul am gajj-gajj, amul taas si yaramam. Lan moo dal sama doom? Bu dee daa daanu, expliqué ma balaa saa ñu dañam bi di rocceeku." Mu ne ma: "Déedéet, Modou Mbaye, dara dalu ko, fii laa ko bàyyi woon, dem sangu ji, teg ko si kaw fauteuil bi mu daanu." Première version bu mu njëkk a wax. Ma wàcce waat sama doom, dem sama néeg, ma mu mel dem ma ne dindil couche bi. Ma dindi couche bi, gis xale bi ñu bulli kanamam bi muy sañe. Ma daw yéegaat néegam, ne ko: "Aïssatou, lan nga def sama doom? Wax ma ko." Mu ne ma: "Modou Mbaye mu ndaw mi, lan laa koy def? Modou Mbaye defuma ko dara." Ma ne ko: "Modou Mbaye defoo ko dara? Modou Mbaye boo ko defu woon dara, yow maa lay laaj léegi nga ne ma dara dalu ko, te kanamam gi ngi di sañe." Ma tëjiwaat couche am bi, couche am bi lii. "Wax ma sama doom lan moo ko dal." Mu ne ma: "Modou Mbaye, si kaw lal bi laa ko tegoon, si kaw lal bi laa ko tegoon. Xëy na Awa kon moo ko gajj", mooy doomam bu am 2 ans bi. Mu ne moo ko gajj. Ma ne ko: "Mais yow, Awa mënu gajj Modou Mbaye, te yow nga nekk nga ne su biir douche nga nekkoon te mënoo ko sentir. Xanaa bu ma ñëwee kon nga wax ma ne Awa moo ko gajj, mais dama ñëw nga noppi, waxoo ma dara. Man maa gisal sama bopp, réagir sama bopp." Lendemain bi ñu toog ins boobu noonu, parce que xamaguñu. Ñu toog, ma tëdd sama biir néeg, yeewu na, ñëwul laaj ma sa doom ba xam moo ngi tane, laaju ma dara. May dem hôpital, mu topp ma lépp, parce que sage-femme bi da ko doon xool. May bañ demee Albert Royer, sage-femme bi di ko xool, di xool doomam, di xool intention xale bu am 2 ans, nan la mënee am intention gajj nit, gajj bëtam, loqati bëtam, jàpp cucoom, bulli ko noonu. Sage-femme bi ne ko xale amul doole def nii. Ay xale yu góor yi taxawoon foofu noonu ne ko: "Soxna si, yow waxal loo def doomu jaamur bi, bu dee danga koy doon sacrifier nga wax ñu." Mu commencé tiit. Lande ma moo jógee Tabaski bi, léegi ma ñëwaat, ma toog.
Loolu mi nga am biñ ne suba Tabaski.
Bañ ne suba la Tabaski. Léegi jouru Tabaski bi, ba ma jógee suñu kër, yóbbu sama doom, jël yenn garab yi yooyu ba retourné waat, damaa tase ak moom côté bële na lee, côté Étage bu daanu bi mu romb ma sol robe bu gàtt, xoolu ma, xoolu ma ko, bu ma ko xoolee mu sëgg avancé. Ma ne ku ma àndaloon, ma ne ko kii du ma ko bàyyi, parce que man sama xel lu ma may mooy que ni am na lu mu def sama doom di ko nëbb. Ma sol sama short, sol t-shirt, yéeg si kaw, ne ko Aysatu, kaay nga wàcc nga wax ma loo def Modou Mbaye, wàccal nga bot sa doom nga wax. Mu ne ma léegi xaaral kon ma defaral Awa lu mu lekk ma doogay wàcc. Ma ne ko waaw, mën naa xaar nga defaral Awa lu mu lekk nga doogay wàcc. Defarul doomam lu mu wàcc de, topp moom ba sama biir ne cele kaay ñu waxtaanee ko ngir Yàlla war a suuri baal ma ak commencé di jooy, cele man ngay def nii, cele man ngay lii. Ma dóor ko fii nii, xoj ko si digg ëtt bi fii nii la nanguwee naa ma tayuma ko. Ba mu ne tayuma ko boobu noonu nag, pompe à gaz laa yor, du ma la nëbb de, pompe à gaz laa ko pompe si kanam man sama jëmmu bopp man, parce que dama am lu ma metti.
Yow looy doxantoo pompe à gaz yow?
Pompe à gaz boobu noonu, lu tax ma doxantoo ko? Doxantoo ma ko de, du nekkul la nga xam ne dafa nekk lu ma doxantoo.
Boo jëlee pompe à gaz bi?
Pompe à gaz bi fu ma ko jëlee, man maa ko ut pour mu wax ma lu mu def sama doom.
Ah, bi nga gisee ñaawee njort da nga dem jëndi pompe à gaz.
Damaa dem utu ji ko, nit moo ma ko jox, nee ma boo liwee après si lay doogay nangu ne moom moo def sama doom loolu. Dëkkandoom bu jigéen bu dëkk fii, ñoom ñaar duñu wax, mais dégg na sama doom di jooy lu bëri si biir néeg bi. Ku góor kiy toog fekk na ñu yokk musique bi si biir néeg bi ba mu sës ba mu foor pour ñu bañ kaa dégg xale bi si biir néeg bi.
D'accord, après bi ngeen xeexee yéen ñaar fii?
Ba ñu xeexee ñun ñaar ay 4 heures du matin, ñetti xale yu góor ñoo ko jàppale mu génn, mu rëcc, mu daw.
Non, laata kaa ndëkk bi daw, bi ngeen xeexee fii dafa avoué ne moom la.
Moom dafa avoué.
Lan la la wax?
Dama ne ca la tayuma ko.
Tayul lan?
Lu mu def ba pare, portable am ay vidéo ya nga xam ne ay xale yu ñuy tëddee, xale yu ñuy jàpp seen awra di ko foowee, ay ya nga xam ne moom muy tëdd ay xale yu góor di filmer boppam. Gendarmerie gis na lépp.
Mais li ma jaaxal moom, bu fekkee dafa bëgg a violer sàkku xale bi, pourquoi demul ci mag yi mu dem ci xale bi?
Xëy na man dama jàpp ne vidéo yi muy seetaan, vidéo yi nekk si biir téléphone am, ay vidéo ya nga xam ne ay porno ya nga xam ne ay xale nañuy tëddee di foowee seen awra, xëy na man dama jàpp ne loolu la seetaan, essayé ko si sama doom.
Mais comme 7 mois, nan la mënal ko am 30 ans?
Ku am 30 ans, parce que gi nga lu ñuy naan feebar sexuel dafa am. Man dama jàpp ne dafa am feebar sexuel, def ko sama doom, parce que temps yële yor na benn vidéo ba nga xam ne moom moo ko fi génne di ko seetaan, wan ko xale yu góor yi, benn xale bu jigéen buy tëddee benn xale bu ndaw bu am ay 7 ans lay war a am 6 ans. Loolu Mbuur la xewee. Mu ñëw di ko wane, ma ne ko dama yor doom bu góor, man yii du ma ko seetaan parce que day metti sama xol. Parce que man lan rek moo ma jaaxal, yow defoo, boo deful looy dawee? Xeex naa ak yow, dama gendarmerie nga ne ah dafa am ku ma dénk doomam, doomam gaañu, mais mu ñëw di ma bëgg xeexloo, di ma defloo ay affaire, te dafa ma dénk doomam, donc dama doon wax sa àq. Mais deful position yooyu yëpp, benn amul benn réaction bu mu def ba nga xam ne justice moo ñu war a àtte wala dara. Kon bu demee ba daw, kon am na lu yaate ku sa kii cloche.
Parce que bi ñu sànq bi nga duggee ci néeg bi, da nga ne da nga gis ay taches deret, nga jàpp ni sa deretu doom la.
Sama deretu doom, sama xel loolu la ma may, te sama xel du ma nax.
D'accord, bi ñu duggee ci néeg ba léegi gis nañ fa ay préservatif, lan moo ko fa indi?
Préservatif bi moom moo ko moom, si biir armoire am nañ ko fekk.
Lan lay liggéey moom?
Portable am, piisu yooyu ñoo si nekk, piisu 35 000 lay jar xawma, pour di liggéey foo da ngay toog ñu lay woo ñuy ñëw. Léegi loo tax gendarmerie ne ma naa téye téléphone bi le temps muy lii, mais téléphone bi sax moo ko may chance nag. Téléphone bu doon moo ngee moom dinañ ko localiser, xam fu mu nekk. Ma ne téléphone bi bu ko yoroon ins bi sax day changer puce parce que du dof téléphone.
Kon da nga jàpp ne moom dafay liggéey liggéey bu bon, léegi dafa jëmale ko ci
Day jaay boppam, parce que jot naa ay nit yi nga xam ne da leen di jaay seen bopp. Ba ma leen envoyé vidéo bi, ñooñ dañ ma ñooñ sax seen jëm bopp loolu nañ koy soxlawee de, mais dañoo am lu leen metti seen biir xol. Ba si ay gendarmerie ya nga xam ne ay nitam lañu, ña nga xam ne ay camp bi, camp militaire yi nañ nekk, da leen metti. Ñoom ñoo ma ne sànni ma vidéo yi pour ñu mun ko partager, ndax ñoom fu ñu ko gis dinañ ko téye.
D'accord, dëkkandoo bu yàgg la, kañ ngeen xamante, kañ ngeen dëkk fi?
Aïssatou Grand Dakar la dëkk, man Grand Dakar la ñettal laa juddoo, Grand Dakar laa yoroo, sama kër papa fa la nekk.
Lu la indi fii?
Fii lu ma fi andi, mag sama borom kër ñoo fi dëkk. Sama yaay Malika Plage la dëkk, te ay seex laa yor pour ñu gën ma mën a jàppale pour bu may dem sama kër yaay dafa noppalu ko wee moo andi suñu dëkk fii. Dañ doon waaja sax tuxu, buñ ne suba la tabaski boobu noonu, ñun jour boobu takkanoon nañ suñu bagage bay waaj a dem.
D'accord, moom kañ la fi dëkk, fi nga ko fekk?
Fii laa ko fekk. Dañoo yeew benn fajar rek tase fii nii, waxtaan beeg yooyu, mu andi sama doomi ay yére ya nga xamee ne sax jotu leen, xam nga, andi ñu yére yi, andi yére samay doom, andi leen omo, Ma toog, man boobu yëpp xaw ma lu muy liggéey, xaw ma lu muy dox, parce que néegam man des fois la fay dem te duma fa toog, damay yéeg wàccaat, parce que sama doom buñ jooyee sama biir néeg rek laa xaj ak ñoom, fa nañu xaj pour mun a toog ma ak ñoom. Man yoon lenn rek laa wax, ku ma jàppale ba ñu jàppal ma Aysatu ba mu wax ma la moo waral mu def lii sama doom, ndax mun na ko defaat yeneen xale yu dul sama doom. Moo tax sax ñun ñu woo leen. Démb damaa insister, kële na le dafa insister, sama xarit la de, mais dafa insister pour ñu woo leen.
Mbokk yi, lii doy na waar de, ah, doy na waar lool sax, ndax nga xamante ni bu njëkkaan jigéen lañ naan sàkku, ndax dañ naan toog dégg jigéen ñu violé ko, xale bu am 8 mois, 1 an, 2 ans, yooyu yëpp am na fi. Mais jigéen koo xamante ni tey jii yow am nga lu toll ci 29 ans, ndax nag 95 ak léegi loolu yàgg na, bientôt 30 ans, amul looy def lu dul daal di sàkku doomu jàmbur. Te nag problème mooy, ndax dégg ngeen ni ko femme bi waxee, nee na kii moom problème maam dafa am feebaru xel, ndax kii ko am te ni daal dafa accro ci sexe, dem ba seetaan ay vidéo di ko wane. Kon kooku kon li mu doon seetaan ci vidéo yi rek la bëggoon reprendre. Mais daal gars yi, cas bi doy na waar trop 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 trop. Instant bi nag ñu ngi nekk di wër ba xam dinañ gis soxna soosee nga xamante ni moo def loolu doomu jàmbur. Waaye daal ak lu mënti am, nañuy xool xale yi, ndax am na ñu nga xamante ni dañuy sañ ba jekk ñu yaakaar ni ñii wér nañ, fekk wéruñu, fekk ñoom seen xel mi daam vice bu ci manqué. Waaw, loolu nañ ko moytu, nañuy ñaaw njort ci xale yi. Ku am sa doom bu góor, bu ko dénk n'importe qui, ndax xale yi jigéen ñi léegi li Yàlla xam doole. Démb doof la ñu waxtaanee démb, tey nag yéen a gisoo seen bopp. Tey ab jigéen bu sàkku liir bu ndaw xam te ne amul lu dul 8 weer, man damay xamul sax kooku itam, ah, doy na waar de, doy na waar lool. Gars yi, bu ñu jógee ci wàllum viol boobee Dakar, koñ boobee ñu naan Sicap Mbao, zone Sicap Mbao, foofu askan wu fa dëkk nelawatuñu, yendooratuñu. Ba ci bëccëg sax yenn saay ay agresseur dañ lay dogale, nangu li nga xamante ni moom mooy sa alal. Gars yi jooy nañ ko fu nekk, yuuxu nañ ko fu nekk, waaye tey daal la waalo gën a ay, ndax da ngay dox léegi sax ci mbedd mi, gars yi yor seen scooter ñëw dogaale la, nangu la nga yor, boo yuuxoo ñu jam la paaka. Loolee moo xew Sicap Mbao. Ñu déglu yenn témoignage yi nga xamante ni askan wi def nañ ko.
Waaw, man li may wax si loolu bëriwul, maanaam ndax daa am benn jour ma taxaw fii si arrêt bi, gis benn borom moto, ndaw si taxaw si arrêt bi, mu waa ji toog si ginnaaw, am kuy dawal moto bi. Waa ji këf, bëgg a këf téléphone ndaw si, daw ak moto bi. Malheureusement dalu si. Mais li may ñaan Yàlla, sama mbokk liggéeykat jàmbaar yi, ñu bàyyi yenn action yoo xamante ne yenn yi tilimal la, yenn yi tilimal la, saboté la. Am na yenn yoo xamante ne waruñu ko di ko def, ndax boo doonee kilifa da nga war a xam lu la war, yaakaar naa ni. Donc ba tax nag ñii di cag-cag dañuy daan seen doole. Da ngay gis borom cag-cag boo xamante ne mu ngi ay kayitam complet, jàng ba jeexal, mais Yàlla dimbaliwu ko, mu ut benn cag-cag di si liggéey, di daan dooleem. Donc am na yenn yoo xamante ne jaru ko, nañ leen wàññi yenn agression yi. Agression yi bëri na lool.
Agression bi ban?
À partir de 22 heures, 23 heures, waaw.
Yow mos na la dal?
Musuma dal, mais mës naa tombé si cas bu toll lu mel noonu, waaw.
Nga xalaat?
Du question de bëgg lu yomb sax, xam nga ku nekk ak sa liggéey la. Waaw, ku nekk ak sa liggéey. Am na ñoo xamante ne seen liggéey la, ñooñu ñooy saltel ñi nga xam ni ñoom seen liggéey mooy lan? Cag-cag. Waaw, ñoom ñooy tilimal deru cag-cag yi. Lenn laay dénk nguur gi mooy lan? Bu ma sañoon, képp kuy cag-cag ku jug pour liggéey, war nañoo wala mën a jëlaat suñu mesure bu baax, suñu mesure bu baax, si mesure bu baax si cag-cag yi, ndax mënoo yor moto ne da ngay liggéey ba pare mënoo yor kayit permis. Donc nañ jëlaat suñu mesure bu baax, ñu xoolaat bu baax fi ñu teg suñu tànk. Loolu buñ ko jëlee, buñ ko defee moom, dinañ gis résultat.
D'accord, merci beaucoup.
Ok, jërëjëf.
Sëñ, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna.
Tur bi naka la?
Man Fara Aaw laa tudd.
Fara.
Fii agression ñun de gisuñu ko, Ñun ci côté bi ñu nekk, ndax ñun ñi ngi nekk arrêt Sicap Mbao di dawal cag-cag, mais wax dëgg Yàlla gisuñu bi ñi koy def dawaluñu cag-cag, dañuy yor seen moto nelaw ba ngoon ñu yeewu dugg ci dëkk bi, ku ñu gis nga yor pochette wala dara ñu këf ko wala portable. Mais ñun dañuy xëy 6 heures du matin. Waaw, ñun agression yi boo ko déggee du ci ñun bopp, du ci ñun cag-cag yi, ndax cag-cag yi ñun ñëpp ku ñu xam 6 heures du matin, 5 heures la ñuy xëy, wàcc 9 heures ba 11 heures, minuit sax duñu fekk ci tali bi. Kon kooku xam nga ne du agresseur. Ñëpp yamuñu. Nee naa la am na ñoo xam ne dañuy nelaw heure bii. Baal ma. Am na ñoo xam ne heure bii dañuy nelaw, ngoon la ñuy jóg, bu ñu jógee nekk ci tali bi di def naka sudul noonu. Dëgg la, mais loolu boo ko gisee, état bi moo ñu war a jàppale, sensibiliser ñu. Ñu ci amul këyit mu ne dem leen ngeen wuti këyit. Boo ko déggee wuti këyit boobu, ñun mënuñu matal lépp, ndax boo waxee ñu ne la cag-cag autorisé wuñ ko Dakar. Ñun loolu dañ koy nangu, mais ci benn côté nañ ñu yombalal carte grise yi. Man mii damaa doon wut carte grise fan yee passé, ba ma xëyee déposé naa sama weccet. Waa ji yeewu di ma woo 5 heures du matin ne ma naa ñëw service des mines, te man xalaatuma jug 5 heures naan damay dem si. Xanaa loolu mooy génnal ñu agressé la. Ah, ak fi réew mi toll nii léegi, kon man kañ laay am carte grise?
Ay ca mu ngi noonu gars yi, Sicap Mbao, dégg ngeen la fa xew. Jékki-jékki rek gis ay agresseurs yu nga xamante ni yenn saa yi dañuy këf ay téléphone, wala daal bu ñu gisee nga yëg ci moto rek ñu topp la, nangu la nga xamante ni moom moo di sa alal. Loolee nag nekk nag phénomène bu nga xamante ni mi ngi commencé yàgg dëgg-dëgg foofu. Mais problème bi itam moo di ci beneen pàcc bi moo di maanaam ñii di ay cag-cag ñu bëri ñoom lañ ko teg. Comme ni mu ko waxee léegi-léegi, moo di ñuy gàmmu ak ñuy ras dem bokkuñu. Waaw, ñuy gàmmu ak ñuy ras dem bokkuñu, ndax yenn saa yi nit di liggéey di teral ay waajuram ci cag-cag, lépp jaar yoon ne daal di neex, respecté liggéeyam, wàcc heure, xëy heure. Mais ñeneen ñi nag ñooy xaar ba nem ba yenn heure yi wàcc def seen mbiru jubadi. Waaye lu ci mënti am daal, foofee nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Même bu dul foofu saa itam, fépp ci biir réew mi daal nekk di fay bàyyi xel ni nga jamono bii am na ñu nga xamante ni lenn rek moo leen tax a jóg, moo di nangu yëfu jàmbur yi. Dañu koy tëjee foofee ci diwaanu Sédhiou. Foofu nag ab werante moom moo jur ba benn xale bu góor daal di jël ab semmiñ daal di koy dóor benn jabaru xaritam. Ñoom nag lépp ci werante la jóge. Werante googu daal tàngoon na lool ba nga xamante ni daal dënn yi jug na. Moom xale bu góor bi xool gauche, xool droite, mënatu ko muñ, daal di ñëw andi semmiñ daal di koy dóor ci boppu jabaru xarit bi. Ay dóor yu bari saa la ko dóor, nee nañ benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, ba bopp bi xaw a commencé yàqu. Kooku jaaree fa ñàkk ba kanam. Mais itam li ci gën a doy waar moo di mbir bu muy am, ñu bari yëguñu ko woon. Askan wu daal dañoo jékki-jékki rek daal di dégg yuuxoo yi, wuy sama ndey, kaay leen, kaay leen xool. Ñu ñëw fekk soxna sa góor nañ ko. Moom nag kaw góor daal di làqatu ji ci ay tool yu nga xamante ni mu ngi ci yoonu Guinée Bissau. Moom nag foofee sax la ko gendarmerie daal di toppee ba teg ko loxo. Mais li ci gën a garaaw itam moo di moom mii nga xamante ni moo def lii soxna soosu, daal nañ koy teg loxo naam, waaye dañ ñoo xamal ni que waajuram bu jigéen ci boppam la jàppoon fan yële passé, dóor ko ba yaram bi nooy ba damm loxo ba, daal di ko yóbbu hôpital. Te neneen sax xaw tuut moom xale bu góor bi ñu daal di ko jël si. Waaye ca l'hôpital boobee nag, xam nga rek mbokk yeeg xarit yeeg jege ñaar yi rek ñoom ñoo ko afi mbir mi ba bu ko defee kenn du xam ni ka sax mbir mi noonu noonu la demee. Loolu itam daal di demee noonu. Waaye moom nag jamono bi daal nañ ko teg loxo, amul nag lu dul 27 at. Waaw, 27 at, di xale bu ndaw. Werante bi daal ñoroon na ko lool, wala nag mu daal di dem génnee ab semmiñ door na ko jabaru xarit ba, ba xarit ba daal soxna si daal ne génn àdduna. Néew ba sax ñu ngi ko yóbbu ca l'hôpital Ngir daal di amal li nga xamante ni moom moo di autopsie. Loolu itam daal bokk na ci ponk bi nga xamante ni fësoon na loolu foofee ci diwaanu Sédhiou. Mbokk yi, xam naa rek dañ leen di bàyyi tàggatoo bu tàggoo, tàggoo bu tàggatoo ba faw, ngir ñëwaat ak yéen suba ci yeneen i mbir yu nga xamante ni daal moom mooy gën a fës ci biir réew mi. Seen émission Lu Xew Sénégal ak ngoog, bëgg nañ ci ñëpp, kontaan nañ ci ñëpp. Rendez-vous suba incha Allah ak beneen émission. Jërëjëf.